Bëggoon naa la laaj bi nga demee première année nga bëgg ko di way yaa leen gën ba jàkkaarloog moom.
Dama koy maanaam at mu jot yóbbu gi ma yóbbu moom sëñ bi ba ma gis yonent bi, at mu jot damay pikiru di xaar rek, at mu jot
Ndeysaan, ndeysaan, waaw waaw,
di ko xaar rek.
Ay Moustapha, bi nga njëkkee jàkkaarloog moom ak raw doom bu tedd ba Medina Munawara, ni ko yaa leen gën, loo yëg?
Ah waaw, dama ne ko ndekete yow yaay Muhammadu Rasulullahi.
ndeysaan,
Ay dikkati naa de, yow yaay, yow laay wax yaa leen gën, di ko wër rek. Yow yaa tëdd nii sama waa ji, yow laay wax yaa leen gën, yaa tëdd nii.
ndeysaan.
Billaay Gaston di ko wër rek, di ko wër rek. Sama téléphone sonné, bi ma neen ko yaa leen gën, sama téléphone sonné, yaa leen gën ci digg rawdu bi. Loolu firnde la, da ko doon seede. Ma génn ci rawdu bi, décroché ci biti. Ma ni ku may woo téléphone, mu ne Moustapha Mbaye, dañoo nekk fii, man la Chérif Abdou Wahab, yàlla na ko yàlla yërëm. Dañoo nekk Sénégal di wax ki gën a bëgg yoon ci tàggat yoon sallallahu alayhi wasallam, ki bëgg yonent bi. Ma ne ko may woo da booba maa ngi tim yoon daan ko yaay ndekete yaay Muhammadu Rasulullah rek. Sama téléphone sonné, ma ne ko bi may woo maa ngi tiim yonent bi di ko wër rek, naan ko laa ilaaha illallah, laa ilaaha. Ay waay, ndekete lii lépp yow xayrul anbiyaay. Ana ñu bëgg Muhammadu Rasulullah, buur bi laa ilaaha illallah, laa ilaaha. Di ko wër rek, ndekete lii lépp yow xayrul anbiyaay. Ana ñi bëgg Muhammadu Rasulullah, man de dama la wóolooy. Ay waay, di ko wër rek per ngoone, ndekete lii lépp yow xayrul anbiyaay. Muhammadu Rasulullah, ay sa Rasulillah, soxna Faatu Bintu ngi nii, Muhammadu Rasulullah, yeey ku farak moom doo mer. Muhammadu Rasulullah, man de dama la wóolooy, ndekete lii lépp yow xayrul anbiyaay. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, bilay kenn du yonen. Atuufun bi beyti laay
Yaa ngi wër néegu Yàlla ba,
wa naasu nawma waay
doomu aadama yiy tëdd di nelaw.
kama tafa baadal xawmi fi sirri wal jaare borom ganar naana
Baye Gaston, mboolem tukki yëpp mën ngaa wër téeméeri dëkk te kenn du yokk sa tur, waaye saa yoo demee Màkka def sa farata, duge fa dem Medinatul Munawara, ñu jël sa tur toftal ca Alaaji, naan la Alaaji Gaston ngay ku ñu baal fa Yàlla.
wasakaw baydal yawma Muhammadu Rasulullahi wal yawma rubama bilay kenn du yonen.
Mais ne fàtte nga ma laaj, yëg nga ni bi mu ganee àdduna, wax naa la kuy ñëw bopp ngay jiital, waaye tànku ndeyjoor la jiital ba mu jeex, mu jiital tànku càmmeñ. Yaa ji dégg na ko, mais problème bi mooy bi mu génnee sunu tërandoo ba jeex, yaa ji dafa làmb lal bi daju Rasulullaay Fatima.
Ataani baytalaay, ataani baytalaay, baytalaay min mawjini siri arani baytalaay kooko waajal waajaay.
Baye Gaston, xoolal yaayu nabi bi nabi ganee àdduna dafa làmb lal bi gisu ko, mu xool ndeyjoor gisul njool Màkka, mu xool càmmeñ mu tiit, daw génn ci biti yam ci maami nabi Abdul Mutalib. Booba bàyyi nabi dem na, mu ni ko lu xew? Mu ni ko sama doom lay wër. Ñoom ñaar ñu ànd dellu si ci néeg bi, gis njool Màkka ci néeg bi, ñu laxas ko lu weex tàll, mu jël baaraam bi dugal ci biir gémmiñ gi nen ne Meew di ca génne. Wa is ata kaana masruran yu xaalu wa makxulan kama kaana maxtunan bila alami. Ma ngay ree am sàkkara Yàlla 32 daa yi génn, ñu tusngal ko mu rafet lool, ba di yaatu lool. Sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tëdd, ñu sàng ko sàng bu rafet lool, mu mel ni am na ñu muy waxal, ñuy delluwaat ca asamaan, muy tàggoo ak ñoom.
Ataani baytalaay ana ñu ko bëgg min mawjini siri borom gànnaar nee na araani baytalaay jalla jalla la woo bilay kenn du yonen.
Waaye xam nga lan moo neex? Ma ngay sàbbal Yàlla. Nabi sunu tërandoo Muhammad sunu tërandoo ma ngay sàbbal Yàlla bi mu juddoo, mu ngi naan subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ku dul sunu tërandoo mu sa wax loolu.
Wala liya saxaaru xayri niw bay dawaay wa yafi min xurbillahi.
Déggal, déggal, Yàlla da koy nuyu, moom rek ko mos a dégg.
Anni murid waay bilay kenn yonen bi xel bi yasiral kawn wala mutafin wa amri amrilaay muskaana ya wa nawmi yaxawdul xaybi in kunta naiman wa jalla jalaalul xaybi an xaali nawmi ya Alaaji Malik neena lil arubati ala turu fi rajabin sumal munaadi naadi musmail faymi njuugu faama neena bi xirbatay ni yazib ma maatay ni min la batnin tojal karab ni njuugu faama neena waxtaara mawlaahu ismaalaahu xayyara woon ani saxaari sa suutin wa sa samabni njuugu faama neena ma zala yasuumu ataw mu daxalu fi dini fawjan fa fawjan mudatan mabni Muhammadu Rasulullah.
Atahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi asalihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Njool Màkka rek ko mos a dégg. Tabban wa suqan lahu wal badru shafi'ana alayhi asru xisalin hawa min albariyati lam yaxtalif abadan qul ma lahu zilal wa ma tasaaba wa za xayru saadati tanaamu aynana fi yadaani wa xalquhu jahran ma zaqa almanamati wa ma zubaabu an ahwaaqu wa tazari al ard ma bihi sayara man kaana min xalfi nabi wa min amamihi innahu shamsu qafiya sang ba ca Medina. Yàlla nee na ko maa la teral ku fiy jëmm ak koo mën a doon ci jëmmi njool màkk nga ñëwee. Min ismihi sawara rahmanu xaaliquna suratina wa xawaa kullal karamati.
Ay sama cangay rekk ma mu jaar sëriñu Cerno Birahim ndaamal daaru balak maaram maami nuuri ni neena lam yabdu misul Mustafa Muhammad siran wa jaaran fil baraya samadi matalana al-islaama wal kufra ma sëñ Bamba neen wa binasiyati li kulin sama Muhammadu Rasulullah yaqudu bi zahiri wal batini man sa sëriñ ba neena xidmata woowaay sëriñ Bamba neena alil yuba sabat wal istiqaamatan wa sawfan wa baat li baanaay rakki Mamour Jaara sëñu Cerno Birahim naamal daaru maami nuuri nit neena li baana li baana kal Mustafa raisaay
Bàyyi xam nga lu gën a yéeme, bésu ngénte la sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi yaa nga ci ngénte la toog, Abdou Saaba nga toog, Abdou Manafa nga toog, Zubayra nga toog, Talxatoo nga toog, Umayata nga toog, Barata nga toog, Atika nga toog, Arwaxa nga toog, Abu Lahab ba nga toog, Abu Jahl nga toog. Bisu ngénte njool Màkka, maanaam Abdul Mutalib ma ngay rendi xar ma, ñu ngi koy dee ci noppam nan ko xale bi na nga ko tuddee Muhammad, xale bi na nga ko tuddee Muhammad. Faatu bàyyi nga ne askanu njool Màkka amul ko ci tudd Muhammad. Maami nabi nee na ma rendi xar mi siggi ni sama doom tuddee naa ko Muhammad. Nee na waa dëkk bi di wax ak man ni ma li ma samayta ibnana Muhammad fa laysa min asmaai abaika. Waa xale bi nga jël di ko tuddee Muhammad, famille bi amul ku tudd Muhammad. Mu ne bi Yàlla teral ko, inni arju an yuhmada amruhu fi samaa'i wal ardi. Koo koy sangu Makka ak Medina sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan kuy seetaan Pine TV ak foo mën a nekk ci àdduna bi, jógal taxaw màggal njool Màkka. Yàlla baal la say bàkkaar. Baye Moustapha, loo wax nga ni?
li kulli man qad furilu ruusaay ful xadamataw li baanaay li baana li baana kal Mustafa raisa li baana li baana li baana li baana li baana li baana li lam yabdu misul Mustafa Muhammadi siran wa jahran fil baraya samade
Dégg nga sëñ Bamba? Dégg nga sëñ Bamba? Libaana Baye Gaston sa yaakaara ngoog. Baye Bass ak Baara doonay Cheikh Mbacke, góor gi taawloo Moustapha Thiatloo Mourtada. Nee na xanaa xamu ni dëkk bi jaama fi xaj, mag ñëpp njool Màkka la ñuy way. Déggal góor gi ci tukki bu sori bi, ma ngay joobee njool Màkka départ lam yabdu misla Moustapha Muhammad siran wa jaharan sallallahu alayhi wa sallam. Benn par benn ma la koy firil. Dégg li sëñ Bamba way rasulullahi.
lam yabdu misul Mustafa Muhammad.
Maar sëñ Bamba day wax de, nee na lam yabdu dootul feeñ. Ñu ne ko ku dootul feeñ? Mi ni mislal Moustapha, ku mel ni tànneefu Yàlla ba. Bàyyi xam nga kan la? Ñu ni sëñ Tuubaa xamuñu ko. Mu ne Muhammad mooy xale bii tudd Muhammad.
Siran wa jahran fil baraya samade balak maaram
Nee ne sëñ Bamba nee na sirran ci ñu nëbb, wa jahran ak ñi feeñ, fil baraaya ci mbindeef yi, yaa sama di yow mi nu jublu.
matalana al-islam wal kufra maay
Papa Abdou, dégg sa yaakaar. Sëriñ Bamba nee na yonent bi ma dal la naa yow yaa nu tàllalal al islam, al islam wal kufra ak yéefar ma xaa yaa ko fi jëlee.
wa binasiyati li kullin samaay
Baye Gaston, déggal sëñ Bamba nee na yonent bi boobu nasihati yaay laaye biire li kulli sama xaa ñel képp ku bëgg a baax.
yaxudu bi zairi wal baatini manay sawajat nena
Sëñ Bamba ngay woote maar, sëñ Bamba ngay woote, sëñ Bamba ngay woote. Yaquudu kaay leen en ummatu bi zahiri, moo xam da ngeen di feeñ. Sëñ Bamba nee na wal baatini, wala da ngeen di nëbb. Ataahu kaay leen ngeen topp yonent bi.
ataawu lillahi fi kullin samaad
Sëñ Bamba nee na ataahu kaay leen ngeen topp yonent bi lillahi te Yàlla tax fii kulli sama ci bépp jamono.
xidmatahu anil uyuba zabat wal istiqamatan xidmatahu mo waajal waaja
Oh, taxawal foofu xidmatuhu, xidmatuhu. Looloo waral mu dem ca gaal ga, Yàlla teral ko xidmatuhu.
xidmatahu ma minurine waajal waaj
Looloo tax mu dem Mayomba, Mayomba génn ci xidmatuhu.
xidmatahu mo waajal waajaay
Looloo waral mu Dem Gabon génn ci xidmatahu.
Xidmata woo moo waaja.
Baye Gaston, looloo tax mu ñëw Ndakaaru, ay rab bu nekk fi mu génn ci xidmatahu.
Xidmata woo moo waajal waaja.
Bu jaarlu woon fii ci Ndakaaru ba dëgg ci rab yi, Masaalikul Jinaan bii du taxaw. Nee na sama bésu alxames boobu tombeek sama koor googu, sëñ Bamba nee na du ma ko fàtte mukk. Saa yi ma ko xalaatee damay bëgg a jël xeej ji xeex. Iza zakartu salikal mabita wa zalikal amira wa sabuta. La ilaha illallah.
Libaana.
La ilaha illallah.
Libaana kul musabaraysa.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Xat fudilu ruusa.
Xul xadamaahu.
Xadamataw.
Fawqa.
Raxaba.
Minhu istixaara.
Yaa leen gën.
Waaw waaw.
Minu saaral hurru kula man abaay.
Huwa.
Mamadou misaal wulam yaati.
Fi ma mada.
Fi ma mala wala fi ma mada wa abadan la yaati.
Waxaat ko.
Ana Rabbana lam yuridi.
Muhammadun. Mislan.
Mislan lahu bilay kenn du yonen.
Lahu.
Fa mislahu la yuridi lu saadatu.
Sanga Ku Yàlla ñoŋal.
lawul bara. Yawma alasu wala da shawa. Huwa nabi.
Wa rasulu. Baye Tafa. Baye Tafa. Huwa nabiyu.
Huwa nabiyu.
Sëñ Bamba dafa mën a way, nee na huwa kee tëdd Medina, annabi mooy ki Yàlla solo.
Huwa nabiyu.
Ñu ne ko da nga koo xam? Mu ne ah kañ, xam naa ko. Huwa sama waajee, annabi moom la Yàlla solo.
Huwa nabiyu.
Lu ci topp?
Huwa rasulu.
Ñu ni sëñ Bamba ndax ci ngay? Mu ne déedéet. Wa huwa kee ar rasul, moom la Yàlla yónni, mooy xaritu Yàlla tey soppeem.
Wal imaamu.
Kii mooy njiit li.
Wa dalil.
Baye Gaston, yone sëñ Bamba nee na bu ngeen bëggee ku leen tegtal, jàpp leen ci yonent bi.
Barahul badi.
Min
Min xayri jamal.
Ay ca.
Wasul xulusu an xayri kamal. Kaw nabil muntaxa Muhammad. Xayral wara. Wa sayyidina. Xirina waay Sayyiduna Rasulullah, maa bëgg yoon, man de bëgg naa la wa Sayyidina xirina waay Sayyiduna Rasulullah, maa bëgg yonen, man de bëgg naa leen wa Sayyidina xirina wooy ay wooy Sayyiduna Rasulullah, maa bëgg yonen bu jabay ne way leen yaa Rasulullah, màggal leen abi balaay, bëgg leen Rasulullah, man de bëgg naa abi balaay, way naa yaa Rasulullah, ay sama gaañi way